Wa rahmatulah. Man la imam bu Séeréer Koundoul ci juma Ndiolofène, commune Ndiarème Limamoulaye. Julli tey moom c'est spécial par rapport ak julli yu njëkk yi, parce que julli njëkk daan nañ julli te kenn du am xel yaar, waaye tey nag dañuy julli ak ndax feebar bi moo tax ñu jullee ko nii, jëm koo gàttal pour nit ñi gaaw tasaaroo. Waaye it distanciation, règle barrière yi ñu sant yëpp respecté nañ ko. Waaw, ñaan Yàlla nag niñ ko niñ daa nangul, yal nañu Yàlla nangul julli gi it ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Message bi may lancé rek moom mooy li état bi sant population bi yëpp nañ ci taxaw, parce que ñoom li ñu digal suñu njëriñ la, mooy nañ respecté barrières yi. Te it ku am doole na nga dimbale sa bopp, waaye dimbale sa njaboot, dimbale sa gox yi. Ñaan Yàlla mi yore wërsëg, yàlla nañu Yàlla jox wërsëg moo xam ne dañ génn ci Covid bi te kenn du am problème. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñu koy nettali ëllëg ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, loolu moom, loolu ni ma ko waxee ci xutba gi rek, état bi na dimbale askan wi, ndax it nit ki doo ko wax mu toog lu may da nga ko jox lu mu toogee. Donc ñu ngi leen ñaan waa état bi, li ñu war a jox état, li ñu war a jox askan, nañ ko gaaw a jox ndax ñu mën a toog, ndax feebar bi ñu mën cee mucc. Feebar bi moom ñun gis nañ dem def bitim réew te ñooñu ñu ëpp doole fuuf. Donc nag buñ bëggee mucc ci loolu, il faut que état bi jàppale askan wi ci toogloo leen, waaye nag jox leen li ñu toogee. Waaw, li may wax de, li ma ñaan parents yi rek laay wax xale yi. Parents yi nañu dimbale ci xale yi, parce que damay faral di wax ne toujours doom yi génn suñuy doom lañ, doom yi tere suñuy doom lañ. Donc parent bu nekk war nga assumer ses responsabilités. Yàlla ba mu xañee ñu bëri doom, yow daf laa jox doom. Donc nag bu Yàlla joxe am na lu mu la sant ci doom yi, donc fagarul ci doom yi, ndax doom bu ci génn bu jëlee feebar bi, bu ñëwee yow papa la koy jox, te feebar bi jugul xale, rawatina mag. Waaw, kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, xale yi nañ toog ci kër yi, parents yi nañu dimbali.